Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Bu baax di leen bal ak di leen balu ak comme niñ ko waxee rek, boo jógee ci événement comme ak dafa sew, te yaakaar naa ne chaque jour ñoo bokk sur le terrain. Wax dëgg Yàlla jot nañu balonte ak di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Bu ko defee Yàlla def balaa déwén nag célibataire yi am jabar, ñoom Jibi, ñoom Jili, ñoom Babacar, ñëpp rek, ñoom Nabi, gaa yëpp am soxna. Bu ko defee kalsu booy moom mooy loolu. Di leen siyaar bu baax comme ni nga ko waxee rek, le 24 juillet yaakaar naa ne journée la boo xamante bi nii ku gis na Ndiaye Production moo tëgg rek, da ngay yow ñaar nga yor, ñett ñett day ëpp maas. Le 24 juillet nag Fallou Ndiaye moo woote comme ni mu daan defee rek. Arène nationale yaakaar naa ne miin na ko, wala bokk na ci ñi nga xamante bi nii boo ko nommé wul numéro 1 di nga ko nommé numéro 2, comme ni mu ko defee woon stade Iba Mar Diop. Fii nag yaakaar naa ne Fallou Ndiaye yàgg na koo yëngal, yàgg na fee def li nga xam mooy affiche yoo xamante bi ni am na solo. Ba tey mu delluwaat dellu si waat ci affiche yoo xamante bi nii bu mu la andil rek presque mat na grand combat. Fatma, comme naaj bi dafa tàng, dañuy dal di dugg ci li nga xamante bi ni mooy programme bi rek, bu ko defee ñu wëyal.
Moo danta comme.
Daam kaaye ni la ilaha illallah, xale baa ngi nii.
Borom jàmbaar.
Borom top 5.
Borom la.
Top 5 maninam la jàkkaarloo caméraman yi.
Dame Sène mooy borom top 5.
Ey, ba mu jàppee Boy Ndiaye, waaye ba mu jàppee Baye Ndiaga, ndaanaan la, yàgg naa dugal mbër top 5 ba mu jàppee Ziza. Kii ndaanaan la, wool keneen.
Waaw, dañuy wax ki nga xam ne moom mooy Tonnerre bu yëmbal.
Dafa pare, moo tax xaaru sax nga tudd turam. Borom gauche droite yaa ngi noonu. Doo dem Bercy, du ma dem Bercy, dégg nga lool?
Doo dem Bercy, du ma dem Bercy.
Waaw, xam nga lool. Laay parcelle la ko defoon Yékini Junior, ku daan dem Bercy. Dóoral ma dóor.
Ndeysaan.
Yékini Junior ñu ngi lay masawu bu baax. Dóor ba mu daanu mu yóbbu Bercy.
Ba pare Tonnerre dafa dugg parcelle ah, dugg dugg duggaat dafa.
Waaye moog laay Pythagore, moom ak Paul Maurice, kii boo dee wax ñi mu bëreel, moom ak Elton bëreeg ndaanaan yu bëri bokk ci tournoi, moom ak Roog Mbalax, Moussa Dioum dem te Yàlla sax. Kii ndaanaanu làmb la, bu fekkee ne làmb maanaam day am daj dëpp. Tey kii nga taxoon mu féete la droite mooy daj dëpp gi, waaye mi ngi dajee xale. Fatma, doxalal.
Borom dajee beneen paquet. Ah, comme que nag Tonnerre moom mooy mag, dañ koy bàyyi nag moom tamit mu nuyoo. Comme que kon li ma la wax rek, temps moom moo amul, moom moo tax.
Ayca Tonnerre, jege sil micro yi, jege sil. Bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen dolli ziar. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm. Le 24 Yàlla na ma Yàlla may ndam si kaw Dame Sène, jël bu rëy, jël bu amul fenn, jël bu kenn mës a gis. Laa ko bëgg a daan te loolu laa ko fas yéene daan te dama koy daan, incha Allah.
Ah, Dame Sène, Dame ñu.
Ayca bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Auzu billaahi mina shaytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Jàkkaarloo caméraman yi ñu mën laa gis.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di nuyu samay gërëm suñu ñaari waajur, di sant waa Parcelle 1 ba 26, di santaat waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu sama mbokk gànjol gànjol yi, sama mbokk waalo waalo yi, sama mbokk njaambur njaambur yi, di nuyu sama mbokk séeréer si fépp fu ñu nekk, île yi nekk yëpp maa leen di gërëm. Île de Saloum lépp lay maa leen di gërëm, Bangaleer, Siwo, Ñoojoor, Falia, Basar, Basul, Munde, wàcc Samba Dia, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sama mbokk yëpp fépp fu ñu nekk, di nuyu waa Parcelle, di nuyu waa Jàmbaar Wrestling Academy, di nuyu waa école de Mangale, di nuyu Père Manga bu baax, di nuyu Père Ba, di nuyu Mansour Ba, di nuyu Mame Ngor sama patron, di nuyu Papa Gueye Xeer sama patron.
Xeer de mu ne nga wax ci combat bi, jërul jërul dem, desal fii rek.
Combat bi amatul luñ ciy wax ndax ndaw la.
Kuy ndaw?
Ci lu mu wax moom nee na ndaw la.
Tonnerre ndaw la.
Nee na daa teel a bëre.
Teel a bëre la de.
Ah, moo daan
Ah si, teel a bëre.
Nee na ndaw la. Moom bu dee ndaw, man mii di xale lu may def? Gàtt gàtt ma gën a ma 10 ans. Kii moo mag, kii moo mag sama maam. Kii bu muy bëree man xalaatuma teg ngemb. May dégg ay samay grand maam biram daan nañ ko mbapat. May dégg loolu, kon kii xalaatuma takk ngemb ci làmb. Moom maa ngi jàng.
Ah, Tonnerre nee na ma ngeen ko 10 ans.
Waaw, day soob rek, kii dafa baax di wax rek, di tudd ay dëkk. Dëkk yooyu yëpp amul benn njëriñ. Dimanche maa ngi yow la fii. Ay dëkk yi ngay tudd nii, ay woote yooyu yëpp amul sens.
Ah.
Ngay dëkk fii di soob di wut foo wéeru rek. Affaire yi amul wéeruwaay, fii si géew bi la.
Mais Dame Sène, il faut que Moo daan xam nga nooy def, da ngay taxaw, daam na taxawee nii tamit.
Affaire yi amul wéeruwaay.
Ayca.
Mayel daam bu taxawee nii.
Affaire bi amul wéeruwaay. Affaire bi si géew bi la, amul ay maa ngi woo dëkk bi, maa ngi woo dëkk bi.
Man wutuma wéeruwaay.
Dëkk bi la.
Man du ma xale bu wéeruwaay. Man kese damay takk sama sac dem ci àll bi, man kese dem jël lamb ñëwaat. Kon tey bu ñëwee ànd ak gaay mi nii ñuy wax ni man damay dafay ree, man miin naa lii. Man kese damay takk ngemb, takk jël sama sac dugg ci àll bi di ko ñàkkante gaay yi. Man lamb li ma def ci li simple defu ko ci.
Waaye kii lu muy wax nii, kii dafa wér.
Kii li simple dañ ko daan.
Kii wérul, wérul. Kii wérul.
Kii moom xalaatam day wax.
Non, day wax nii rek. Man ngay laaj li man ngay wax bëriwuma li simple.
Moo daan defal ni ñu bàyyi leen.
Sëñ bi, li ma koy wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ko ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Kii day soob, waxul dëgg. Xam naa lu mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Garaaw yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc bi. Parce que dama ko jox respect quoi. Pour man dafa ma war a delloo respect. Au moins deux choses ñu respecté, parce que fii ñuy seetaan du ñu ay xale, ay mag ñuy seetaan. Yaa ngi dégg, man dama la jox respect. Kon dama koy delloo, dégg nga lu ma wax. Boo ma respecté wul, eh kii damay respecté par force.
Est-ce que mën nga daan Tonnerre ak li mu def ci làmb 25 secondes?
Kii damay respecté par force. Sama respecté wul mu duma ko duma yi metti.
Xool li muy wax nii. Kii suñu taxaw sama bët sax mënumaa duma.
Respect force.
Kii suñu taxaw sama bët sax mënumaa.
Respect force wala duma force?
Waaye kii day soob, kii suñu taxaw sama bët sax mënumaa duma. Kii day xalaat di wax rek.
Mais Tonnerre, gis nañu combat bi, Dame Sène nag instant bi dajji beneen paquet.
Ñeme na la de.
Daa dajji paquet de te daf laa ñeme.
Kii du daaji dara. Kii du niil du daan du bis baa.
Looy wax ni?
Kii du niil du daan, kii du ma moroomam sax. Kii tollu ma fii sax. Du bis baa ngay xam lépp dëgg la.
Mais Dame, paquet bu bees bi fi nga ko war a dajji.
Dama koy def.
Xoolal caméraman.
Dama koy def.
Lan moo tax ngeen danga koy def?
Li muy bañ laay def.
Lan lay bañ Tonnerre?
Xam naa li muy bañ.
Lan lay bañ?
Dama koy wane.
Dafa am faay bu nekk si
Dama koy def, maa la wax loolu.
Nee na am na faay de, nee na am nga faay.
Waaw, man de xëy na loolu moo ko xam, mais man xaw ma ko. Li may bañ xëy na moom moo xam.
Mais Tonnerre, amoo looy bañ?
Déggool mu la wax, man déggool mu la ku dee sa bopp laay bañ.
Ok.
Ku dee boppam. Te moom bu du tee boppam dafa ëppal, day rajax rajaxe.
Dame Sène.
Kii du niil du daan, man maa la wax loolu.
Gis nga faay ci moom?
Kii moo gën a neex a daan si mbëri.
Lan la mëne?
Moo gën a neex a daan si mbëri. Xaw ma sax li mu mën a, mais moo gën a neex a daan si mbëri.
Nee na mbëri
Ah, kon xam nañ damay ñëw. Kon xam nañ damay rajax rajaxe, damay ñëw.
Ngaa ñëw.
La ngay laaj moom xam nañ ne man damay ñëw. Moom buy nelaw day nelawaale damay ñëw.
Gis nga Tonnerre?
Moom xam na ne man damay ñëw.
Man yow gis nga Tonnerre?
Kii du dara. Barki Mohamed, kii su ma ko jàppee, kii lu mu def daanu.
Combat bi daam fan la la toll ak aussi tamit?
25 secondes laa ko may.
25 secondes.
25 secondes laa ko may, déglu bu baax.
Acca.
Naa ko may 25 secondes. Bu ñëwul ma jàpp ko ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes, muy 50 secondes. Loolu laa ko may, du ma bëri moom une minute mu ma yeb.
Mais Modou Anta sànq dafa am lu mu la wax. Nee na la kii li mu fi def yëpp, est-ce que 25 secondes yooyu mën nga ko?
Loolu mi ngi si ginnaaw, loolu li mu def mi ngi si ginnaaw, mi ngi sama ginnaaw. Li mu def bàyyiwuma ko sax xel.
Mais est-ce que xam nga combat bi lim fi mu toll sa carrière daam aussi, parce que ku bëreeg Moussa Ndoye, bëreeg Garga Mbossé, Sa Thiès, Yékini Junior, Paul Maurice, Rock Mbalax, Moussa Dioum, bëree ki ndaanaan yu bëri, ngay xale prouvé ñu jox la ko, est-ce que xam nga combat fi mu la mën a yóbbu daam?
Lamb moom lamb la rek, lamb mënut a passé lamb. Seen adversaire rek comme yéen adversaire bu doon bëreel. Man lamb ñun Sénégal la ñuy entraîné quoi, lu ñuy wax combattant lañ, ay sportif la, yow combattant lañ. Dañ naan defal ñuy def, bis day jot ñu ni li nga ciy def, li nga ci war a doxee, li nga ciy doxee, ñu doxee ci loolu.
Dina gaaw.
Loolu ngay laaj 25 secondes.
Mais est-ce que yow 25 secondes
Day ba wut 25.
Ah, moom nee na xale la, dama koy bàyyi wax ji. Moom nee na xale la, te xale de foo fekk xale day mën wax. Dama koy bàyyi wax ji ba bis ba. Man jëf laa mënee, man bis ba laay jëf.
Mais lan lañ mën a xaar ci Tonnerre? Parce que gis nañ tamit Tonnerre xale ngay bëral te léegi làmb dafa am fu mu toll. Gis nañ ni booy yi macha allah léegi moo daan tax ñu ngi def seen jaloore. Tey jël kii du risque tamit ci yow tamit?
Non, man amul benn mbër bu nekk risque si man. Ku ma xam-xam Tonnerre xam ne benn mbër du nekk risque si man, te benn bis musuma dépassé, te benn bis du ma jaaxal.
Mais lan moo tax nga jóge ci Tidiane Faye, jóge ci Laye Pythagore, choisir kii tamit?
Parce que gars yi na nanguñ maa jël, te moom soxla na ma, ma jël ko.
Ma jël ko rek, mais du yàq sama yoon dara. Dama koy faxas.
Des parcelle moo tax nga
Dama koy faxas ak jàll. Kii dama koy faxas ak jàll.
Da nga bëgg a des parcelle pour la fa xewoon.
Dama fay des, di fa des, di fa des, di fa des ba doyal doo génn.
Kii noppi naa dugg parcelle. Kii noppi naa dugg parcelle.
Dootuma dugg.
Kii noppi naa dugg parcelle.
Yàgg na faa dugg de.
Yàgg na faa dugg.
Waaw.
Mais tamit ak i duggam. Kay dugg na fa ñaata yoon la fa génne.
Mais paquet yi nan ko
Kii coow fi nekk di bëri rek, mais maa ngi moom kese si géew bi. Fu ma nekk Tonnerre yem ma fii fa la ma yem.
Dame Sène.
Am naa fayda goo xam ne fu ma nekk Tonnerre yemal fii fa la ma yem.
Fatma, daam nii muy waxee nii tamit.
Li ma lay wax ci man la nekk. Am naa fayda goo xam ne fu ma nekk Tonnerre yem ma fii fa la ma yem. Te la 24 incha Allah dina leer.
Xam naa dama may xarit ñuy théâtre, loolu moo tax ngay wax nii naan nii naan. Man ku ma naan si géew bi fii nga may yem dafa am wala nga mus a gis. Yow déggoon ma bu jour ba du niil doo niil doo daan. Waaw. Fallou Ndiaye suñ joxoon ndigal léegi fii naal daan fii ñaari yoon yu gaaw. Nga
Ah yee déedéet ay.
Léegi boo nee fekk ma ci biir léegi. Bon, yow doo yem, yow doo yem. Sëñ bi sàngoor maa ngi dégg mu naan niil na génne waxu niil boobu. Man du ma xale buy niil. Loolu na nga di génne ci boppam bi te xam ne du ma ko bàyyi muy niil. Man may xale di niil.
Ayca, mën nañoo woote de bu yembee.
Waaw, maa ngi woo waa Yëmbal rek, di woo Modou Mbène, di woo Tafa Marina, di woo waa Yëmbal yëpp ñi nga xam ne si war a jàpp yëpp ñu jàpp si. Ibou Diagne, monsieur le maire, comprendre nga, Tafa Marina, grand soirée, gars yëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si bis bi, yokk mobilisation bi, jàppale ñu si carré rek regroupement yi, ñu teel a ñëw jàpp waa ji defal ko affaire daan ko jël bu rëy waaw.
Aca daam seet.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di santaat waa parcelle yëpp, di sant Masek Lo, sama xarit, sama frère, sama mag, damay jàppale bu baax. Gërëm Fall boulangerie, Mame Rane Ngom Rosso, Mame Ngor sama patron, Père Manga, Père Mbartine, Pawis Wage président, Alain Rent Dakar Air, Bamba El Capo, Tafa Cissé, Ibrahima Diaw responsable Abdou Fass, Sëñ Mor Fall, Sëñ Fall, Sa Touba, Samba Ndour, As Gawane, Wari Diakara, Mansour Ba, Ibou Gueye, Kabou Gueye, Papa Gueye Xeer, Cheikh Labar Fall borom Pikine, Daouda Mbow, Moussa Mbow, Cheikhou Kouyaté jàppale na ma xaalis bëri, Habib Gueye international, Ambroise borom Asalem Grand Médine, Amsi Am Ndaw, Cheikh Ndaw, Cheikh Ndaw borom 26, Abdou Tall, Abdou Tall, Abdou Xarañ, Baye Gueye, Lamé Sarr, maa ngi koy woowaat bu baax a baax, Lay Ndiaye borom camion yi, ama sama kos góor yi borom immeuble Kébé, kos Prosper, waa kër champion ba si club Almadi, maa ngi lay gërëm ñëpp. Petit Dia, Zo Dia, monsieur le maire de Parcelles Assainies, Djamil Sané, El Hadj Kébé, Maram Loum, adjoint maire, Djamil Sané di ko waat bu baax, Youssoufa Niang, responsable politique APR, Fall bi Sissoko, sama président fan club. Di woo sama gars yi ma àndal nii loxo, di gërëm gars yi loxo, Baara, Idi, Maap sa sama grand, di ko bëgg bu baax, Nabi Diatta, waa café gi. Open press la 20 la incha Allah. Maa ngi ci woo ñëpp, waa Parcelles lépp nañ génn sama koñ fi mu daan amee comme dab, ndax du bàyyi yoonam, dama koy def, maa leen wax loolu.
Xam nañ fa open press bi, Tonnerre.
Non, man moom xam naa jeudi wala vendredi.
Jeudi wala vendredi incha Allah. Léegi lu ci mënti am dañ ko kii.
Lu ci mënti am rek naa la woo incha Allah. Lu ci mënti am rek naa la woo.
Dame kay. Ayca Fatma, génnal ñu joxante.
Li ngay jaay amul. Dinañ ko daan
Xoolal caméra, xoolal caméra yi. Dame, xoolal caméra bi.
Acca.
Gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.